Macky Sall garantie li may wax ni man dafa am fu ma ko teg te dama koy dogu. Billaahi wallaahi wa taalaahi, barke yonanti Yàlla Muhammad.
Dal leen ak jàmm. Assane Diouf lim daan wax Macky Sall démb ak lim daan wax Macky Sall tey jii, nga xam ne version yu wuute la. Assane Diouf daal nu ko neex lay mel, bu teyee mu bulo, bu ginnaaw suba mu zone. Tey jii lii lay wax Macky Sall, démb lii la daan yàq Macky Sall, daan togg di waat ni Macky Sall mii di dal ci kawam bu baax a baax. Tey mooy ragal ginnaaw Macky Sall.
Macky Sall garantie li may wax ni man dafa am fu ma ko teg te dama koy dogu. Billaahi wallaahi wa taalaahi, barke yonanti Yàlla Muhammad, doo fi am troisième mandat. Ku la ko mënti wax waxul dëgg, parce que benn message bi lenn kese la. Yow yaa taxawoon fii 2012 jàkkaarloog suñu baay ñun Ablaye Wade ne ko wax wàqet kenn du ko samp fii ci mim réew. Kon yow say kàcc kenn du ko samp fii ci mim réew. Bu loolu weesoo, kilifa diine yi ñun saagawuñ leen, kilifa diine yi ñun teggiwuñu seen ndigal, mais dañoo fonk diine, fonk l'islam, ba lu ngeen ñu wax ci la ñuy topp bis bu nekk. Mais bu ñu eggee ba mu des suñu avenir kese nag, wallahi billaahi, man Assane Diouf du ma ci déglu benn kilifa diine, parce que damay taxaw pour sama avenir doom ak samay sët. Te bu sama baay xeexoon li mu war a xeex heure bii, man Assane Diouf du ma toog fii di xeex Macky Sall, parce que dina am ay institutions yu dëgër biir Sénégal yoo xamante ni dinañ lijjanti Macky Sall pour mu tege ci yoon. Bu loolu weesoo, bu leen toog ne Assane Diouf dafa ñàkk teggin wala Assane Diouf day saaga. Gis nga, réew li koy defar mooy bu mag ña dee wax dëgg, gone yi dañuy am yar, am teggin. Mais bu fekkee ne président de la République du wax dëgg, lu mu wax ay kàcc la.
Merci beaucoup.
Gone yi du ñu am teggin te du ñu respecté kenn. Moo tax fii Sénégal ñun dañuy xeex ba dee. Yéen xale yi, li ngeen di wax noonu moom mii mu koy bañ, hey, par force la da ngeen di dee ci xeex pour seen avenir ak seeni avenir doom. Da ngeen di dee, soit ngeen tëdd seen lal. Kon xeexalal sa réew ci li nga xamante ni moom nga war a xeex. Yéen ñuy xëy bis bu ne di waate maam Alaaji Malick, maam Borom Touba, maam Baye, maam Limaamu Laay, xoolal li tax ngeen leen di waate ay valeur la woon. Valeur yooyu mooy ñu respecté kàddu.
D'accord.
Te ki leen jiite respecté wul ay kàddoom, bu leen ko jox benn respect. Ku juddu Dama la ciy nettali benn histoire bu ndaw.
D'accord.
Macky Sall bi muy njëkk a ñëw New York di campagne, fa la ma fekk. Bi mu ñëwee dañu nekk ci benn barbershop, mu ñëw dugg, suma ay grand indi ko, mu wax ba pare. Bi mu waxee ba pare dafa ubbi bunt bi rek, man maa ko njëkk a saaga. Sama gars yi ñu ngi may dégg, ñoom Fëtën, ñoom Mohamed, ñëpp ñu ne ma yow lu ñëw nga opposé wu. May leen kii dafa ànd ak Ablaye Wade presque 10 ans, xaw ma 8 ans, musuñu wax ne Ablaye Wade góor gu bon la, musuñu wax la Ablaye Wade ko soxor la. Ablaye Wade lii xëy benn bis ñëw toog seen kanam, après li mu bëgg mënu ko am, wax ñu ne kii ku bon la, te mu dund ak moom at yooyu yëpp. Te yaayam bi ko jur toog ne ko kii mooy sa baay, nang ma ko fonkal.
Ok.
Comprendre nga li ma wax? Est-ce que xam nga boobu image ma amoon ci Macky Sall moom laa am ba tey ji? Xam nga.
Da nga jàpp ne daal man dafa war Ablaye Wade.
Workat la, du nit ku baax. Aw ma ci kersa, moo tax xolal nit ku ñàkk kersa kenn du ko jox ay kersa.
Ok.
Maas ay numaan nga dëkk. Sa papa bokk na ci ñi ma gën a jox cër ci ay numaan, parce que xam naa ni mu dundeek njabootam, bàyyi dut mbubb.
Ok.
Jardin bee may tabax, bi ma koy tabax dama ne xoolal ci digg bi dañ koy bàyyi ñu dëkk tuddee mbaar bi mbaaru ñoom pa dut mbuub Yoro Njaay. Comprendre nga li ma la wax, li ma wax? Voilà, parce que dafa am lu ñu def ci ñun.
Ok.
Ñun dañ ñoo yar. Ñàkkuñu teggin ba toog kilifa yëpp toog ñu war a toog di saaga. Mais boo gisee mag mu amul teggin, joxul say kilifa teggin, kooku waroo ko jox teggin. Man foofu laa toll ak Macky Sall. Du ñàkk a respecté sama yaay ngi dund. Sama yaay bi ñu njëkkee ñëw tegal ko sama vidéo, dafa toog ma jooy la, dafa reetaan ne sama doom def nañ ko lu ko naqari. Moom moo ma ko nettali, ah, mu ne def nañ ko lu ma kii parce que maa ko jur. Koo xamante ni koñ bi mu dëkk sax dañuy wax ne kii du wax, mu xëy taxaw àdduna bi yëpp di ko seetaan muy saaga. Am na lu ko naqari.
Ok.
Ginnaaw buñ dégloo Assane Diouf ci li nga xam ne moom la wax Macky Sall, muy lu doy waar. Macky Sall nag tey jii yaakaar naa bu dellusi waatoon di ñàkk partenaire, ndax xam naa Assane Diouf mooy nekk ki nekk ci ginnaawam di ko campagne, di ànd ak moom fépp ngir lan lu naqari état bi fi nekk, parce que moom jàpp na ni fi ñu toll nii lépp luy naqari état rek moom da cee war di dox. Te Assane Diouf moom nekk na koo xamante ni à chaque fois day dox ci li nga xamante ni nii mooy naqari état bi fi nekk chaque jour. Tey jii nag gis nañ ko mu ngi attaqué bu baax a baax état Macky Sall bi nga xamante ne nii moo fi nekk. Lan moo tax Assane Diouf di def loolu? Assane nag dafa nekk koo xamante ni nii ñu bëree bëri dafa mel ni xamuñu kan mooy Assane Diouf. Assane Diouf moo nekk koo xamante ni nii à chaque fois day faral di dal ci kaw état bu baax a baax a baax a baax. Lan moo tax nag Assane Diouf di faral di dal ci kaw état yi bu baax a baax? Parce que Assane mënut a ànd ak état, parce que dafa mel ni arrangé wu ko, dafa bokk ci équipe boobu noonu nga xam ne comme genre Mollah Morgun ak Karim Xrum Xax, ànd ak état nekkul li leen di arrangé, parce que kenn dootu leen gis wala dootuñu feeñ ci réseaux sociaux yi, parce que loolu rek lañ si mën a gisee. Ndax kii di Assane Diouf tey bis bu demee bay raggal ginnaaw Macky Sall ci koo xam ne lu ne la ko daan yàq, bañ na ko ba Macky Sall moo jële am Assane Diouf fële ca Amérique indi ko Sénégal sànni ko fi ba léegi ni mënut a fexe ba delluwaat. Da jamono yu Assane Diouf ma ngi fay dund ak soxnaam ak yëpp di dund ci live am, mais boo mën a yooyu Assane Diouf sonal yi ci Sénégal yi, ku ne mu dal la, ku fit nii ku ne Assane dal la, saaga la, mu nekk loo xamante ne nii tey buñ koy gis ci réseaux sociaux yi tiim nit di ko daggal ay saaga yu ñaaw, kooku ni nga ko commencé gis ci ki nga xamante ni nii moo di Assane Diouf. Mais nag gis nañ ni instant yii nii moom depuis bi mu ñëwee léegi communication am xaw naa wàññeeku ci lool, parce que léegi saagaatut kenn, xanaa danaan damay xorom rek, mais xoromagut kenn moom gëj nañ koo gis. Mais léegi moom li muy def mooy politique carrément, ndax léegi day dal ci kaw état bi bu baax a baax a baax, rawatina kii di président Ousmane Sonko moom bokkut ci lim koy may, mooy chaque jour day faral di dal ci kaw ki nga xam ne moo di Sonko bu baax a baax a baax. Lan moo tax Assane Diouf di dal ci Sonko? Parce que Assane ak Sonko bokkatuñu gis-gis. Moom jàpp na ni Sonko li mu digoon askan wi ak li muy def nii bokkut. Temps yi nag gis nañ gars yi di géem a génne li nga xam ne mooy ay vaari Sonko di ko teg. Lan moo tax ñuy génne li nga xam ne moo di vaari Sonko di ko teg? Parce que Sonko temps yi dañu commencé gis beneen doxalin bu bees bu bokkut ak bi mu xamoon moom la dikkoon li nga xam ne mooy askanu Sénégal, rawatina ci boy yi ñu bëgg a falang pour yóbbu leen fële ne la ñu dem liggéey, te Sonko waxoon leen toog leen fii ñu liggéey Sénégal. Tey jii bokk na ci li gën a yëngal li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi, parce que tey bis bu Sonko waree dem ba jël ay boy ñuy wëlbatiku di déposer pour génne li nga xam ne mooy réew mi Sénégal yu bëri fi ñu toll nii ñu ngi naan déception totale la. Nee nañ nag ñu ngi nëpp nëppal, mais bokkut ak li nga xam ne moom la Sénégal yi diggante woon ak état bi fi nekk. État bi fi nekk li ñu diggante woon mooy liggéey réew mi, tabax ko ba nit ñi ñooy soxla pour ñëw fi, mais pas nit ñi ñooy dem di wuti ji. Te loolu moo bokkoon ci li nga xam ne moom la ñu digoon, bokk na ci li nga xam ne moom la ki nga xam ne nag mooy Assane Diouf ay Karim Xrum Xax di kaas chaque jour. Looloo waral ñoom duñ mën a ànd ak état yi, parce que état yi xamuñu réalité, njuuj njaaj lañ xam, te ñoom dañu bëgg chaque jour li nit ki wax bu ñëwee lu mu métti métti mu jéem koo def. Gaw ma ni nag ñii dinañ ko def, mais nañ seetaan te di leen ñaanal, ndax buñ ko defee mooy li gën. Moo tax fi ñu toll nii nag ki nga xam ne moo di Assane Diouf moom chaque jour mi ngi continuer di dal ci kaw Sonko bu baax a baax a baax a baax, di leen xamal ni kii mun te du masa man, boole koog nag am beneen tur bu mu koy tudde. Loolu nag Assane mooy ci ñemee jaar bi ñun, mais Assane moom chaque jour mi ngi dal ci kawam bu baax, dañu xamal ni kii bokkut ci ñi gën ci réew mi. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné, di like, di partage. Nañu ñëwaat ak yéen ci yeneeni vidéo ci seen bii di CS Buzz.